Bidéew Eumeu Sène moo ëpp doole fuuf bidéew Franc. François ak Eumeu Sène bu ñu jaxasoo, yuuxu jub fuñ ko foogewul.
Jërë ngeen jëf sunu mbokku internet yi bàyyi xel Actu People à travers suñu différentes plateformes. Nuyu na leen bu baax, di leen ziare, di leen jox seen wàccuwaay comme niñ ko faral di defee, di leen seetali borom xam-xam yi, ñi nga xam ne dimbale jàmm Yàlla yi rek ñoo leen tax a jóg. Tey yaakaar naa jëmm ji ñu yaakaar lool du jëmm ji ñuy présenté ci mim réew, rawate ci suñu plateforme bi nga xam ne moom mooy Actu People. Jëmm ji mooy sëñ Mara Fall, borom gis-gis bu leer bi. Sëriñ Mara Fall borom diaspora bi laa ko tuddee, waaye yokku naa ci borom gis-gis bu leer bi, ndax jëmm ji yaakaar naa lépp loo xamante ne bi waxoon na ko ci mim réew, ñu ngi ci teg suñu bët. Barki dem boo Njaay laa fa ñëw jël si ko, mu ne ma: Cissé, gis naa bâtiment bu mag, immeuble bu mag a mag a mag buy wàcc ci suuf. Ma ne ko: sëñ Mara, looy wax? Mu ne ma: gis naa ko muy daanu. Ma ne ko: sëñ Mara, looy wax? Mu ne ma: gis naa ko ba muy ñetti yoon. Bala may def dara ñu dugg ci émission bi, damay bàyyi ñu dugal li nga xam ne moom la sëñ Mara waxoon léegi, ñu ñëw soog a tàmbali émission bi.
Ay, baal leen ma. Lii laa gisaat.
Ci sëñ Mara Fall.
Kër gu mag buy daanu. Te su daanoo dina bett askanu Sénégal, ndax liggéey ba sax mun na bañ a yàgg nu mu war a yàggee.
Gis ngeen ko, yéen mbokk yi, yéen ñëpp yee ko seetaane ndoor. Serigne Mara Fall moom moo fi waxoon lii nga xamante moom mooy bâtiment bi dina daanu. Gis ngeen bâtiment bi, gisal ngeen ko seen bopp. Tunga ne di teew ñu nitaal. Serigne Mara, ñoo ngi lay nuyu, bàyyi la nga nuyu ak mbokk àdduna bi lay xam ñu ngi leen di seetaan.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bisimillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bu ñu santaate Yàlla, julli si Muhammad, di nuyu sama sëriñ, Sëriñ Fallou Mbacke docteur. Lépp lu nga xamante ni su na ko liggéey maam Cheikh Ahmadou Bamba, Yàlla na ko suñu borom kàttanal ba mën kaa yëgale.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Di naan ashhadu an laa ilaha illallah, ashhadu anna Muhammad rasulillah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ashhadu an laa ilaha illallah, ashhadu anna Muhammad rasulillah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Aywa, bismillah.
Sëriñ Mara, fi ñu tàmbalee waxtaan mooy, Sëriñ Mara, dama fay ñëw nga wax ma li nga xam ne àdduna bi yëpp teg nañ seen bët. Sëriñ Mara, gis-gis bi lan la?
Gis-gis bi nekkul dara lu dul wakkilu si Yàlla ak gëm suñu borom subhanahu wa taala. Nee naa la ba tàyyi, baatin ak bëtu neen mënta doon benn.
Wallaay, say wax la de.
Ñi nga xamante ni man yor nañ xam-xam bu leer, nañ génne wone xam-xam si taabal bi.
Dëgg la.
Wax nit ki gis ko sax dese naa doon xam-xam. Xam nga luy xam-xam?
Luy xam-xam?
Fexe nit ki am jàngoro, feebar, ñëw si yow, nga faj ko ngir jëm yaa rasulilaay, loolooy xam-xam.
Dëgg la.
Ba ma doon wax ni gis naa kër gu mag daanu, lu ma doon deey mi ngi toogoon ak man, wax ma, ma pare waxe.
Laa ilaha illallah.
Te teguma ko woon fenn lu dul gëm Yàlla, gëm ni suñu borom si boppam dina ko dogal. May ñaan nag ñooñu nga xamante ni si boppam seeni kër daanu na, Yàlla na leen Yàlla joxaat lu gënaat si ñoom.
Amiin yaa rabbal alamin, amiin yaa rabbal alamin.
Waaye nag moom seet bii ma yor, mi ngi may xamal loo xamante ni si réew mi su ma ko waxoon, nopp daj gémmañ.
Laa ilaha illallah.
Nee naa la Sénégal gii ma ne, amul nit ki nga xamante ni yemoon naa seeg moom gis.
Laa ilaha illallah. Yaay borom gis-gis bu leer bi.
Damaa toog si baatin bu leer.
Allahu akbar.
Toog si lu wér, loo xam ne nekkul yëfu gone.
Allahu akbar.
Nee naa la seetu ram ni képp ku ko mën, di nga wax nit ki bokk lu mu jiitloo si biir tubayam.
Laa ilaha illallah.
Ñi nga xam ne mën nañ, samay wax nga yàgg naa kaa wax, nañu génn wone xam-xam am na.
Dëgg la.
Waaw.
Mais sëñ Mara, foofu bëgg naa ñu yàgg fa tuuti, ndax sëñ Mara, chaque jour nga wax réew mi teg ci seen bët. Nee naa la lii mooy li mujj. Man chaque jour damay xam ne lot naa di indiwaat say vidéo, ay vaar yoo xam ne wax nga ko fi ci même réew. Mais sëñ Mara, xam-xam bi da koo jàng wala sëriñ Mara Fall lii da koo donn? Laa bëgg a xam.
Damaa dem ba Mali, jàng xam-xam bi.
Dëgg la.
Gëstu xam-xam bu ñuul. Gëstu xam-xam bu weex.
Dëgg la.
Gëstu xam-xamu badota.
Laa ilaha illallah.
Am leneen loo xamante ni dama kaa mottali si ay tuuru Yàlla ak rawxaan ak jinni.
Allahu akbar.
Sëñ bi, yor naa tarzan boo xamante ni si boppam, boo ko weddee, rawaan buy ñëw si yow su dikkee, sa courant bi mun na couper.
Laa ilaha illallah.
Am na yoo xam ne nekkul lu may wax si internet, mais dama ne la fii ma toog si boppam nekkul yëfu gone. Si lu ma toog nekkul yëfu gone.
Laa ilaha illallah.
Ba jàng jotee, damaa jàng xam-xam, ba am jotee ma am ko.
Allahu akbar.
Fii ngaa taxawoon ak yow bakki Demba Ndiaye ne nga réewu Sénégal gis naa nit ki nga xamante ni si boppam woykat la.
Wallaay dëgg la.
Muy Wally Seck.
Wally Seck fan yii ñu ngi koy dégg si coow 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 coow.
Façon coow bu ne.
Wallaay dëgg la.
Ñu ngi ko siy dégg jamono ji. Waaye Wally Seck nag na fagaru.
Na fagaru.
Te Olof Njaay dafa ne fagaru si boppam moo gën faju.
Laa ilaha illallah.
Ndax Wally Seck na fagaru, ndax damaa gis si boppam ñu koy duggal si ay ndigg sëlëx.
Laa ilaha.
Lu ma gis si moom baaxul.
Laa ilaha illallah.
Loolu nag laa mën a wax, ndax sama wax askanu Sénégal dañ koy bàyyi xel.
Allahu akbar.
Te dafa am ñoo xamante ni si boppam dañ maa jox bopp si réew mi.
Wallaay dëgg la.
Moo tax léegi damay junj.
Dëgg la.
Coow lii ñu koy tudd, bis bi continuer tuuti, ëllëg Wally Seck ay nit dinañ jug pour jéem a yàq carrière am.
Laa ilaha illallah. Cey sëñ Mara Fall. Sëñ Mara, loolu nga duggaat ci Wally. Ma ñëwaat fii ñu arrière affaire bi tuuti. Nit ñëpp xool teg ci seen bët xam ne lii sëriñ Mara Fall moo ko fi waxoon. Ne gis naa woykat bu mag ñu koy tudd si mbirum xaalis ba bu moytuwul dina dem kaso. Sëriñ, waxi sëñ Mara Fall la, déglu leen ko ngeen sitaat ko ñu soog a dellusiwaat.
Waxati naa, nee naa. Woykat bu da doon def wàllum business, wàllum jënd ak jaay si mbirum oto. Ma gis yoon di ko wóolu, di auditer alalam, woo ñu koy tuumaal loo xam ne tuumaaloon nañ ko ko. Loolu ba tey tey laa ko gën a mun a wax. Man maa ne la si boppam Wally Seck bu jugul si boppam, gis naa ñu tëj ko kaso.
Allahu akbar.
Waaw, buñ ko tëjut kaso, gis naa ñu convoqué ko pour muy wuyu ji.
Pour muy wuyu ji.
Waaye mun nañ kaa bàyyi de, waaye enquête ba dinañ ko topp di ko saytu.
Di ko saytu.
Ma ne réew mi lépp lu gëndëm nee naa ba tey dina leer.
Allahu akbar.
Wally Seck sixième yëngu na, na ko jéem a jubbanti.
Laa ilaaha.
Waaw.
Jërëjëf sëñ Mara. Ci boobu laa bëgg ñu dugg tuuti ci mbirum seet. Adduna bi yëpp xam nañ ne léegi sëriñ Mara Fall mooy borom gis-gis bu leer bi. Loolu moom amul kenn ku ciy nataabale. Sëriñ Mara ak seetam day laaj nga ñëw teew wala mën nga ko woo téléphone.
Soo ma woowee dama ngay seetal, bu dee WhatsApp nga ma envoyé ko vocal. Boo bëggee nga téye sa téléphone ma seetal la.
Laa ilaaha illallah.
Foo munti ne ci kër àdduna. Su la neexee ne bu dee loolu doy la, boo ñëwee ba sama kër ma seetal la. Dama ne damay seetee si morso bu xonk, di seetee si kurus, di seetee si kaami Alxuraan, di seetee si suuf, di seetee si sondeer. Lii de laa wax.
Laa ilaaha illallah.
Ñu mën nañ génn wane ne mën nañ. Sëñ bi, man ñaanantuuma.
Laa ilaaha illallah.
Nekkul seet dongu laay def, damay dugg ay nit xalwatu.
Walaay dëgg la.
Nit ku nekk si ay jafe-jafe.
Walaay.
Ma taxaw la ba nga génn si jafe-jafe loolu. Ku weddi laajal waa diaspora bi si wàllum kayit.
Dëgg la. Sëñ bi, foofu laa bëgg ñu dugg si wàllum xalwatu. Wàllum xalwatu ñu bëree bëree bëri bëri ñu ngi soxla ñu leen duggal xalwatu. Ndax sëriñ Mara day dugg xalwatu?
Damay dugg nit ki xalwatu. Am na xalwatu yoo xam ne 3 weer nga koy dugg, am na ñeenti weer. Am na 5 weer.
Dëgg la.
Am na sax yoo xam ne 3 fan wala 7 jours. Sëñ bi, ku mën xalwatu dëgg bu nga duggee xalwatu, jaratul ngay ñaan Yàlla, ngay ñaan du Yàlla si kër àdduna.
Laa ilaaha illallah.
Ba génne sa saraxu rawaan. Xool sa burdu, heure bu muy dugg ak heure bu muy génn. Ah sëñ bi.
Laa ilaaha.
Ñaan Yàlla du caaxaan de, waaye na si kaw nga sax si njub. Laab set, ragal Yàlla.
Allahu akbar.
Sëñ bi, mënoo dëkkee si sobe di moy nga ne da ngay ñaan Yàlla mu nangu. Mu tane.
Laay dëgg la.
Ba tey damay wàccaat si sama mbokk sëriñ yi, nañu sax si njub. Bàyyi nit ñu ñuy arnaqué. Waaw.
Laa ilaaha illallah. Jërëjëf sëriñ Mara Fall, mu ngi noonu mbokk yi, képp koo xam ne yittewoo nga numéro sëriñ Mara moo nekk noonu ci écran bi affiché.
Képp ku lekk na nga fay si sutura.
Laa ilaaha.
Sinon di nga weeru ni géej.
Laa ilaaha.
Ay nit ñu bëri ñu ngi ni teggi si biir assemblée ba di leen dàq.
Laa ilaaha illallah, sëñ Mara ngay waxati.
Am na ñoo xamante ni si boppam ay mbërum ràmb nañ, waxoon naa ko, dinaa ko waxaat. Ñu ngeen si tudd ba si ay waykat sax dinañ leen si tudd.
Laa ilaaha illallah.
Ba si ñi nga xamante ni dañuy tëgg ay làmb dinañ leen tudd si xaalis boobu.
Laa ilaaha illallah, ci xaalisu corona bi.
Maa nga wax lii.
Allahu akbar.
Njiitum réew génnoon dëkkam, nekkoon si réew mi doon jiite président. Dem ba jëmi jamono Yàlla weddi loolu, mu génn dëkk boobu dem beneen dëkk, gars yi di ko convoqué, di ko audité. Muy Macky Sall.
Muy Macky Sall.
Ba tey wax ji du ma si daw dara te du ma si tegg benn tànk.
Allahu akbar.
Ma ni gis naa ki nga xamante ni si boppam jiite na woon na nguur gi. Pasar pasaree ak réew mi si loo xam ne yaa ma neex, ñu koy tëj kaso wala ñu koy audité.
Laa ilaaha illallah.
Jomaay suñu pétrole bi na ko saytu xool Ndax xam nga leen?
Na ko saytu xool. Muy lan, sëñ Mara?
Gis naa ay tubaab di wàccaat si réew mi.
Laa ilaha illallah. Ci sëñ Mara.
Sëñ bi, suñu pétrole bii nañ ñu ko bàyyee, waaye Jomaay na vigilant si suñu jamaay ak suñu pétrole bi. Foofu damay junju.
Sëñ Mara, ci foofu laa bëgg ñu duggee ci wàllum këyit diaspora bi. Sëriñ Mara, ñu bëree bëree bëri amoon wàllum këyit, amoon problème ci wàllum këyit. Depuis bi ñu xamee sëriñ Mara Fall ba léegi seen aajo faju na. Yaakaar naa diaspora bi moom kenn dootu leen présenté sëñ Mara. Sëñ Mara ak waa diaspora bi.
Dama ne képp koo xamante ni nekk nga si jafe-jafe këyit, yow woo ma.
Laa ilaaha.
Ma génne sa sarax nga jot këyit. Ci kàttanu leeru alxuraanu karim.
Gaa yi nañ yaa ci gaaw de.
Sëñ bi, Yàlla jafewut.
Laa ilaaha illallah.
Diggante 3 heures du matin ba 4 heures du matin, loo ñaan Yàlla defal la ko. Ci kaw mu doon dëggu ci yow.
Laa ilaaha illallah.
Ñu nekk bitim réew ñu ngi bëgg a dee. Si ak naa kay dugal ma 800 000, 400 000, 500 000, 1 million.
Laa ilaaha.
Soo paree nga bloqué nit ki te du nga dégg, du xam si loo ne. Loolu ñaaw na.
Loolu ñaaw na ci sëñ Mara.
Ñu bëri ñu ngi bitim réew, génne nañ leen, dàq nañ leen, te kenn war ko dul sëriñ yi. Man xam nga lan la. Damaa bëri ay njaboot yoo xam ne dañoo nekk bitim réew te dañ maa bëgg te Yàlla tax.
Walaay dëgg la.
Waa bitim réew ñoo ma gën a bëgg sax waa Sénégal. Dañ may bëggee di ma safoo. Moo tax képp ku nekk si jafe-jafe, nga nekk bitim réew, bu ñuy jëflantee sama kàddu su ko doyee si leeru alxuraanu karim, lépp lu nga metti woon ci bitim réew dina yomb te dina neex.
Allahu akbar.
Si dooree leeru alxuraanu karim.
Ci dooree leeru alxuraan.
Waaw.
Jërëjëf sëriñ Mara Fall, mu ngi noonu. Képp koo xamante ne bi yaa ngi ci diaspora bi, yittewoo ay kayit, wala nga nekk biir Sénégal gii ñu nekk, soxla ay kayit, war koo dugal déposé ci ko foofa ci ambassade yi pour ñaani visa, jokkoo ak sëriñ Mara Fall, 70 la 876 72 37 wala 76 357 12 50. Incha Allahu rabbi, soo jokkoo ak sëriñ Mara sa aajo faju. Sëriñ Mara, Franc ak Eumeu Sène war nañoo def seen face to face bu njëkk. Ñoom ñaar foofa sa Ziguinchor. Franc Eumeu Sène, sëñ Mara naka la ko gisee?
Franc Eumeu Sène, Franc de dinañ ko jox tegtal pour buy wax mu xaw a lal Eumeu Sène.
Dinañ ko jox tegtal.
Pour buy wax.
Waaw.
Muy door Eumeu Sène woo di ko tàpp. Bind leen te ngeen si bàyyi xel.
La ilaha illallah. Sëñ Mara waxati na de.
Dama ne Franc dinañ ko jox tegtal boo xam ne buy wax ak Eumeu Sène dina ko jéem a dóor woo mu jéem a kaa yëngal.
Dana fexe ba dóor ko.
Jéem a am lu mu yàq si moom. Su boobaa dañ koy xaftan.
La ilaha illallah.
Eumeu Sène, lu ma waxoon démb loolu lay waxaat tey fii ma toog. Bidéew Eumeu Sène moo ëpp doole fuuf bidéew Franc.
La ilaha illallah.
Te Eumeu Sène ñu koy ñaanal si baati nañ bu set wicc nañ koy ñaanal te dañoo xam tegtalu sarax.
Allahu akbar.
François ak Eumeu Sène bu ñu jaxasoo yuuxu jub fuñ ko foogewul. Bind leen lii ma leen wax.
La ilaha illallah.
Waaw.
Allahu akbar. Sëriñ Mara Fall waxati na. Jërëjëf sëñ Mara. Ñu wax ci wàllum njaboot. Ndax ñu bëree bëree bëri ñu ngi sëy ay at. Soxla ay gone, mënuñoo am gone. Sëñ Mara di ñaan ci wàllum njaboot.
Lu ma am si ay turandoo bëri na.
Bëri na lool waay.
Bëriwut.
Tabarkàlla tabarkàlla.
Bu dee nag nga sëy lu yàgg, bu dee nekkul wàllum rab, bu dee nekkul wàllum hôpital, wàllum rab la, suñu jëflantee nga jàpp ëmb.
La ilaha illallah.
Waaye nag ci kaw mu neex suñu borom subhanahu wa taala.
Dëgg la walaay, dëgg la.
Ndax jaam bi looy def da ngay jël lépp teg ko ci loxo Yàlla. Yàlla si boppam moo njëkk te moo mujj. Waaye képp koo xamante ni sama wax doy na la, bu ñu jëflantee bu dee soob na Yàlla, su ma si wax su ko ak ba bindal lu ma ngay binda ba nga naan ko ba jaxasoog sa jëkkër, nga jàpp ëmb.
Allahu akbar.
Ku mu neex ubbi sa télévision bi nit ñi woote.
La ilaha.
Nga dégg luñ lay wax. Lépp lu ma tax a wax fii daa fekk mu nekk si man.
Walaay dëgg la.
Askanu Sénégal laay bàyyi ñu seede kuy sëñ Mara Fall bu sëñ Fall docteur si lu ma wax.
Walaay dëgg la.
Waaw.
Askan wi yëpp de xam nañ ko. Sëñ Mara borom gis-gis bu leer bi. Jërëjëf sëñ Mara. Mu ngi noonu, numéro téléphone sëñ Mara Fall mu ngi noonu ci écran bi affiché. Képp koo xam ne yittewoo nga sëñ Mara Fall, comme ni ma ko waxee, ku bëgg seet, bëgg nopp, wala yéen ñi bëgg ay papier nekk ci diaspora bi, wala yéen ñi nga xam ne sëy ngeen ay at war a am doom te amu leen doom, ñuy jooy ak njaboot, jokkoo leen ak Serigne Mara Fall. Numéro bi 70 la 876 72 37 wala 76 357 12 50. Serigne Mara.
Moodu Moodu yi.
Waaw.
Gis naa ñu bëri ñoo xamante ni si boppam seen ngóora mi ngi commencé dellu, seen awra mi ngi commencé dellu.
Seen awra. Laa ilaha illallah.
Amatuñu doole si néegu sëy yi.
Allahu akbar.
Loolu nag ku mu daal nga nekk bitim réew, bu ñu déggantee, bu ma nga dugalee xalutu jox la tuur Yàlla bi ngay sikkaar, di nga melaat ni nga meloon.
Laa ilaha illallah.
Gis naa.
Sëñ Mara, loo gisati?
Waxoon naa ko, dinaa ko waxaat.
Laa ilaha illallah.
Ki nga xam ne day yëngu si way, ñu koy woolu, coow li mel ni tulleeg mari.
Allahu akbar.
Bu amul ñaanu kurus dëgg, si kaso bi lay jëm.
Laa ilaha illallah.
Ki nga xamante nii demoon na ba ñu fàtte ko, ñu yëkkatiwaat ay mbiram di ko tegaat ci taabal bi.
Laa
Koo xam ne bàyyi woon nañ ko, bàyyi ko, may ko liberté.
Bàyyi woon nañ ko.
Ñu koy wooluwaat di ko tëjaat. Bindal.
Laa ilaha illallah.
Ki nga xamante ni si boppam nekkoon na fii si Sénégal, dem ba jëmi jamono ñu tëj ko si Sénégal, bañ mu génn wax, muy jigéen. Reyoon ay bakkan yu bëri te kenn waru ko rudu tuumaal nit. Muy dem ba jëmi jamono di génn ay audio di ko teg si taabal bi.
Laa ilaha illallah.
Si ñi nga xamante ni ñoo ko si doon poussé.
Allahu akbar.
Réew mi di yënguwaat.
Laa ilaha illallah, sëñ Mara ngay waxati.
Gis naa.
Sëñ Mara, loo gisati?
Kilifa diine bu mag muy wàccum liggéey.
Allahu akbar, allahu
Benn bi jigéen la, benn bi sax góor la.
Allahu akbar, sëñ
Mun na taxawee jeudi bu seddi àjjuma, guy bu mag di daanu ci digg géej.
Allahu akbar, sëñ Mara Fall ngay waxati.
Gis naa ki nga xamante ni ci boppam nekkoon nag nit ñi, muy bëgg askanu Sénégal, di wax wax ju neex. Mu feebar feebar bu metti. Ay waay Kouthia, nañ ko dimbali. Buñ ko dimbaliwul, ëllëg yuuxu mun na jug fuñ ko foogewul.
Allahu akbar. Laa ilaha illallah, sëñ Mara Fall ngay waxati.
Xale yi ndaw, 6 ans, 7 ans, 8 ans, ndeysaan, ay nit di leen sàcc.
Laa ilaha
Buñ leen rendiw sax, seeni mbokk mun nañ leen a bañ a gisati.
Allahu akbar.
Bindal lii ma nga wax, gis naa.
Laa ilaha illallah.
Ñi nga xamante ni si tabaski bii ñu ngeen di agressé, di daj seen kër yi, wala sax ñu ngeen di jam, di nangu lu ñu yor.
Laa ilaha illallah, sëñ Mara ngay wax.
Njiitu réew mi na wax ci réewam bi. Li ñuy nëbbu muy feeñ ëllëg ci ki nga xamante ni bu génnee wax, nopp dina dal gémmiñ. Maa ngi la jox rendez-vous émission bee ñu jëm.
Laa ilaha illallah.
Ma wax kooku kan la, doomu Macky Sall bi.
Amul Sall.
Ay bu waxee, kilifa yi bëri dinañ leen audité. Bàyyi ma wax rek.
Laa ilaha illallah, sëñ Mara, loolu denc ko.
Doomu Macky Sall bi.
Sëñ Mara, loolu denc ko, maa la ko ñaan. Sëñ Mara, loolu maa la ko ñaan, dencal ma ko.
Nañ bàyyi noonu.
Sëñ Mara, loolu nañ ko denc ba beneen yoon.
Maa ngi ñaan askanu Sénégal gii ma ne, yal na ñëpp am jàmm.
Amin ya rabbal alamin.
Di ñaan Sénégal gii, yal na fi Yàlla def jàmm.
Amin, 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 amin.
Ñu faatu, yal na leen Yàlla xaale àjjana.
Amin ya rabbal alamin.
Sama sëriñ sëñ Fallou Mbacke docteur, lépp lu mu suma liggéey maam Cheikh Ahmadou Bamba, yal na ko suñu boom kàttanal.
Amin ya rabbal alamin.
ba mun kaa yeggali.
Amin ya rabbal alamin.
Waaw.
Jërëjëf sëriñ Mara Fall, borom gis-gis bu leer bi, borom diaspora bi. Léegi yokk naa ci borom gis-gis bu leer bi, sëriñ Mara Fall, borom diaspora bi, borom gis-gis bu leer bi, taalibe sëriñ Fallou docteur. Comme ni nga ko waxee, ñuy ziare waat bu baax a baax suñu kilifa googu, sëriñ Fallou docteur, di ko ñaanal Yàlla gudd fan bu lool, di jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, wéy leen di abonné, di aimer, di partager, mu gën a yaatu. Ñu del siwaat ak yéen ci beneen borom xam-xam. Jërë ngeen jëf.